Ñàkk kaaraange gi ci mim réew di wéy di law, bés bu Yàlla sàkk ay samba boy di sàcc, di gaañ ay nit. Li ni mel nag gën a fës ca Grand Yoff. Samedi bi ñu weesu sax, ab gardien buy wuyoo Ousmane Faye la ñu dóor ak ay briques ba mu ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk bi l'enquête, samba boy yi dañoo bëggoon jël benn bâche boo xamante ne moom moo ko doon garder. Ci naka noonu sax la bàyyee ba takk der yi daal di dem, ñuy soog a def seen ab ñaawteef. Waaye ki nga xamante ne moom moo di gardien bi di wuyoo Ousmane Faye bàyyiwu leen benn yoon. Ci jàppante bi nga xamante ne sax moom lañ amaloon fële ca terrain FC bu Grand Yoff la samba boy yi sote kii di Ousmane Faye, kenn ci nga xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk ci bërëb bi ñu fàttee bile gardien, di dikkaat ci bile mbir.
Faye de moom vraiment sunu dëkkaale la woon. C'est parce que man maa ngi dëkk fii, fii mooy Daaru Rahman 1, 2, 3, te man maa ngi dëkk biir Daaru Rahman, def naa fi 47 ans, te moom lu mu gàtt gàtt def na fi 23 ans. Donc xamante nañu woon bu ko baax.
Ay côté 7 heures et demi, 8 heures moins, parce que samedi dama teel a xëy ak dimanche, mais yeneen yi 6 heures lay ubbi. Su ma jullee fajar damay ubbi, mais samedi bi, jour bu ñu ko rey, dama ubbi rek, benn waay jóge ci ginnaaw, mooy kooku Jaala sant, mu ne ma seen gardien am na ku ñuy rey fii ci ginnaaw. Après ma dem foofu, bu ma demee moom xamee muy xam na Fay la de, mais xamee ko foofu. Mu ñëw, ma ne kii Fay la, mu ne kuy Fay? Ma ne Fay mooy gardien bi toog fee di garder oto yi, mooy oto yi nga xam ne dañu koy fay ay 200, 300 yooyu ñu ngi garé ci côté yi fa. Moom loolu lay garder depuis 25 ans mu ngi fii.
Waa ji am fit, mais samedi dañu xëy rek ñu ni Faye wàcc na liggéey, te am na ñoo xam ne nekk na ñoo ak moom pratiquement ba 4 heures du matin. Donc kon affaire bi, crime bi bi muy am, ndogalu Yàlla la, mais xam naa ni ñi ko def encore ñu ko xam lañu, ndax buñ ko xamul woon duñ ko tëralee noonu, ndax moom nekk na nit koo xam ne xam naa ni benn nit rey ko, ñaar nit rey ko, wala boog Yàlla moo xam. Mais toute la façon yaakaar nañ ni vraiment insécurité bi bari na Grand.
Bi ñu jullee ba pare, bi ñuy jullee romb nañ ko fii, bi ñu jullee ba pare ay 7 heures mooy la ñu rey nañ ko. Loolu xam nga, ah, ñi ko rey kay agresseur yi ñoo ko rey, agresseur yi kes ñoo ko rey, parce que reyul boppam, reyul boppam, parce que bu fekkoonte ni am na lu ko gënal, kon heure bi fekk na deewul, mais agresseur yi ñoo ko rey.
Bon, amul moom, amul jam-jam moom gisoo ci moom ba xanaa ay gémmiñ bi moo xam am ay tuuti deret, mais comme que dafa jaaxaan, dafa jaaxaan. Lu ma jaaxaan mun na nekk dañ ko dóor ci ginnaaw foofu, mu doo ko gis, dañ ko gaañ moom, comprendre nga? Mais xam na ci ginnaaw ko la ñu war a ko dóor, mais doo gis benn deret foofu.
Man sama bopp gis naa ko, mais kanam gi laa gis, mais gis ma ci ginnaaw. Gis naa ne daal am na changement, mais vraiment doy na waar.
Woote gi di genn, gis-gis gi itam di genn. Waa Grand Yoff sonn nañ lool ci yile ñaawteef te kenn tegu leen ko lu dul ay samba boy.
Xam nga rumeur yi xam nga su nit dee rek, ku ne ne nii, ku ne ne am na ku wax ni gars yi dañuy jël ci moom baas la, xaw ma baas, mu topp leen. Benn jigéen di wax bu leen topp, bu leen topp. Loolu yëpp da nga koy dégg ci groupe si nii, si groupe rek da ngay dégg lu bari. Waaw, mais xamu ne effectivement lan moo ko indi foofu.
Sécurité moom amul Grand Yoff. Ñuy wax dëgg rek te Yàlla tax, sécurité amul Grand Yoff. Am na police, am na police, am na commissariat, mais sécurité moom amu fii.
Ay xale yu ndaw ñoo yor ay ngànnaay. Man sama bitig bi nga gis nii, sama bitig boppam, ñaata yoon lañ ma sàcc foofu? Ñaata yoon? Benn weeru koor laa nekkoon di ubbi fajar, damay jaay fajar xëdd. Benn waaj mu ñëw jël gaz, gëddu gaz, ñëw dugg ruq bi, ma ànd ak moom ba foofu, mais munu ma ñëw dugg ruq bi, dafa lëndëm. Da ngay gis ñi jël say bagage, sa morom góor muy jël sa bagage, mu lay jaay doole, munoo ci moom dara. Sa ngeen songoon mu rey la, rien de tout. Si biir capital nga mel ni ku nekk ci àll bi.
Bu ñuy wax dëgg te Yàlla tax, parce que man jàkka ji maa fi jiite chaque fajar, maa fi jiite chaque fajar, loolu Yàlla dogal. Depuis 20 ans maa fi jiite chaque fajar, mais sécurité moom amu fi. Bu ñuy wax dëgg te Yàlla tax, sécurité amu fi.
Ñuy woote wàllu nag ngir nguur gi ñëw rek wàllu leen, ndax fi mu toll nii képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo ca Grand Yoff, sa xel dalul te lenn waralu ko lu dul ñàkk kaaraange.
Ñu ngi woo ñëpp, li ñu leen di woo, insécurité Grand Yoff moom tey boo doon wax Dakar, dañuy wax ni Grand Yoff la ëppee.
Ah, xale yi te xale yi ndaw, soo ko moom soo ko dóor rek muy de. Yow soo ko dee nga am problème. Ñoom ñu ngi rey nit gudd ak bëccëg, amuñu benn problème, ñoom amuñu benn problème. Ku ñuy tëj fi 2 jours, 3 jours yëpp génne la. Loolu la ñu gën a, loolu la ñu xamul lan la. Da ngay gis benn nit rey ñaari yoon, rey nit dem tëdd prison, même pas 2 semaines mu génne waat, reyaat keneen dem. Loolu mooy lan?
Bu dee ko problème mu maire bi it, gisuñ suñu bopp. Ñun daal dafa mel ni bokkuñ ci dëkk bi, dafa mel ni bokkuñ ci dëkk bi, parce que Grand Yoff Quartier yi di gën a yàgg ci Ndakaaru ci la bokk, waaye yi fi gën a arriéré ci la bokk, parce que boo fi ñëwee da nga yaakaar ne ci àll kaw ga nga ne.
Te man mii di wax ak yow, fii sama koñ Daaru Rahman 2, ku bëgg seetal Grand Yoff, Daaru Rahman 1, 2, 3, fii ngay jiitoo avant CM Grand Yoff yi. Na ma ministère bi dégg, na ma alkaati yi dégg, na ma gendarme yi dégg, nit ñi am responsabilité nañ ñëw jàppale ñu. Jàppale ñu mooy kuy raxas Grand Yoff, Daaru Rahman 1, 2, 3 ngay njëkkee.
Grand Yoff ñun daf benn gouvernement bi daf ñu fàtte. Bu dee problème sécurité dañu fàtte, bu dee problème assainissement yi dañu fàtte. Dara amu fi lu baax. Sécurité moom waxu amu fi moom.
En face fi ñu ko reyee, ndax koñ bii lañ ko tëral te moom fii la doon garder. Ñun de bu ñu amoon sañ-sañ, Grand Yoff yëpp xam nañ ñu man Issa kani toxu naa 2017, mais damay liggéey wàcc ñëw fii sama kër papa. Fii balaa ma fay jógee 21 heures laa fiy jógee dem Kounoune. C'est-à-dire que Grand Yoff kenn gënu ma ko bëgg. Tey su ma amoon xaalis boo xam ne man maa war a jëndaat kër, kër yi cherul, damay dellu si jënd fi kër. Nii melokaan bi am mel nag, responsabilité numéro un population bi ci la ñu bokk, mais sécurité bi war nañ ñu gën a jàppale.
Sa sécurité bopp nag mooy boo reeree na nga tëdd, boo ko defee da nga am jàmm, mais boo reeree doxee moom loola dal yaa ko teg si bopp.